Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek génn àdduna kii di Aziz Dabala. Jamono ji nag Oustaz Omar Sall dina ciy jël rek ay position ñeel nag ñaari fat bakkan yi nga xamante ne rek moom lañ leen fàtt. Ne na nag yëf yi daal jot na rek ñu daal di appliquer li nga xamante ne rek moom la diine wax, maanaam ku rey rek ñu rey la. Jamono ji nag kenn mënatul joxe rek sa position ci mbir mu nu mel, ginnaaw bu ñu gisee mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew nag ci faatu ñaari doomu aadama yooyu nag. Bu ñu sukkandikoo ci sénégalais yu bari nag, ne nañ solution bi daal moo di rek ñu criminalité li nga xamante ne rek moom la diine wax, ku rey ñu rey la. Mu nekk gis-gis boo xamante ne rek waratekat bi di Oustaz Omar Sall daal dina koy wax, ginnaaw ba mu gisee ne rek sariya daal dinay appliquer mbir mu nu mel te 94 % population bi yëpp nag ay musulman lañ. Kon nag jot na rek ñu daal di appliquer mbir mu nu mel. Jamono ji nag ñii di ndaw yi nga xamante ne rek dañ leen a dem fekk seen propre appartement, daal di leen faat ci anam bu doy waar. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek def nañ yooyu lay ñaawteef. Ne nag yëfi daa war na nekk exemple rek ñu pratiquer nag li nga xamante ne rek moom la charia wax, képp ku rey rek ñu daal di lay rey. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku rek ci ministre bu ñu dénk kaaraange biir réew mi ak lépp luy sécurité rek mu daal di ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey rek ci faatu kii di Aziz Dabala, ki nga xamante ne rek moom mooy Dame Sène daal dina ci àddu ginnaaw bu ñu arrêté nag ki ñu wax ne rek moom moo ko daal di faat. Jamono ji ñuy wax nag moom ci jëmmi boppam rek ne na daal kenn nekkatul rek ci sécurité. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot ñeel arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko ki nga xamante ne moom moo faat Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom mooy jarbaatam bi nag di Wally, ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag foofa ca diwaan bu Touba nga xamante ne rek foofu la ñu ko jàppee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy am nag, auteur bi nga xamante ne rek moom moo daal di def mbir mu nu mel nag daal dina koy fësal moom ci jëmmi boppam rek ne na daal jege woon na lool nag woykat bi wala fecckat bi, ginnaaw nag laata mu koy jam nag paaka. Kii di Dame Sène ci micro Sénégal la mu daal di xam ne moom woykat bi moo dina nag dañoo profité ci occasion bu nu mel rek ngir nag ñi nga xamante ne rek jamono ji gis nañ ne seen bakkan mi ngi ci xottu gerte ci réew bu toll ni Sénégal. Moom nag daal dinay sàkku rek ñu gën a bàyyi xel, bu ko defee rek ñu xool naka la ñuy def rek ba jëf yu nu mel nag dootul fi amati, ginnaaw bu mu gisee ne rek ñu ci bëri daal jamono bi nag ñu ngi dund jafe-jafe yu nu mel. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.